Bi ma ñëwee fii nii, man aw ma woon dara lu ma jàpp. Di ko ñoom ñoo ma woo, ñu financé ma benn projet. Ci laa jàpp ñëw ubbi ci def ci bi defar ci bitig bii nii aussi, yor ci samay tool di béy. Boobu ba léegi, macha Allah, sant Yàlla rek laa ci gis. Su ma nekkul ci bitig bi, dama indi sama soxna mu toog fi. Bon, su ko defee man ma dem tool. Su ma ñëwaatee, moom mu dem encore kër ga nekk ci waañ bi. Su paree indi añ bi, su ñu añee ma delluwaat tool, moom mu toogaat xaar ma. Noonu lañ nekkee, noonu laa jàppee liggéey bi pour l'instant quoi, parce que moyen amagul bu baax a baax. OIM seen financement, ñoo ngi may financé ci, ça fait 2 mois presque, mais depuis 2 mois yooyu bi ñu ma financé ak léegi, yëg naa ne bon, yëg naa ci yokkute, yëg naa ci aussi sama activité muy gën a dox, parce que par rapport ak avant amoon naa ay difficultés yu bare. Coronavirus bi moom yàq na fu ne, ralentir na ko bu baax a baax, parce que activité bi ni mu war a demee mënu ko demee. Waaw, nit ñi ni ñu war a ñëwee aussi duñ ko ñëwee. Waaw, tool bi moom bi ma koy sànc daanaka amoon finance, sama propre moyen laa ko sànce woon. Mais après bi ma demee, ma dem ba tuuti mënatuma am moyen yu ma liggéey. Après ci laa jëloon ma ne xaaral ma dem def clandestin. Mi ñu bisee nag, bon, ma jaar ci waa OIM. Bi ma ñëwee ñu defal ma benn projet, ñu financé ma, ma ubbi sama boutique. Ci laa ñëw commencé waat sama tool, ma boole ñaar yi di liggéey quoi. Su ma soxlaa benn bidon essence pour ma mën a def sama poto pompe, ci boutique bi laa koy jël. Su ma soxlaa saako engrais pour def fi encore, j'ai obligé ma jël ko ci boutique bi. Fii aussi bu dara génnee, ma jël loolu encore dem rempli waat bagage. Bon, bu commencé récolter, dafa am ay ñoo xamante ne ay baana baana ñu ñëw di jënd. Ñooñu bu ñu ñëwee, day ñëw jox la seeni kees, ñu wax ak ñoom prix, ñu jënd, nga wottal leen ñu dem. Suñu amaatee 5 ou 6 jours après ñu ñëwaat, nga récolter après ñu dem. Ñi ma koy jaay fii, ñoom ñoo koy jël di yóbbu jusqu'à Ziguinchor même, wala Dakar, Thiaroye, Tamba, Kédougou, par ñëpp instant yi fii la ñu ñëw di jënd si di yóbbu foofu di écouler si marchandise. Projet bi mu am mooy ñu yokkal ma sama financement, ma gën a mën a béy, parce que mbéy mi su ma ko boolee mbéy mi moom, waxuma la commerce mais mbéy bi kese, man mën naa ci am man sama bopp, mën naa ci gis sama bopp, mais mën naa ci am man tamit yeneen employés yoo xamante ni man dama leen di yor. Mën naa ci am bopp 4 ba 5 employés fekk bokk la bitig bi. Tool bi ça tourne autour de 2 hectares. Lépp dama koy béy, mais am naa yeneen tool aussi, am naa beneen tool fii nii déjà boo xamante ni béy naa ko boo récolté ko sax. Par exemple tey maa ngi arrosé ak moto pompe. Su ma amoon benn solaire, pompe solaire boo xamante ni mën nañ ma ci jàppale ci pompe solaire boo xamante ni mën naa ko am, sama mbéy dina gën a mën a yaatu te dina gën a diminuer encore frais yi. Boo yi nga gis nii di roose di arrosé, samay surga lañu quoi, samay employé lañu. Ki nga gis muy ngoos-ngoos nag, moom moo yor goutte à goutte bi yëpp. Maa ngi koy fay vers 55 000 la koy fay. Ki nga gis mooy arrosé aussi sama employé la. Chaque fin de mois moom tamit dama koy fay à peu près ba 40 000. Bu ma la calculer li may def fii ci engrais, ça tourne autour de 8 sacs, parce que 2 semaines yu ne di nga def engrais, sinon suuf si du joxe rentabilité bi mu war a joxe. Ñiy jël gaal di dem moom, man moom li ma leen di ñaan mooy bon, ñu ñëw toog dëkk yi, ñu gisee ak ONG yu mel ni comme OIM, ñu jàppale leen, financer leen. Mais tamit nit ñi bu ñu leen di wax nañu toog aussi, nañ leen jox financement ñu mën a liggéey, parce que loxo neen aussi mënut a jàpp dara quoi. OIM moom dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla aussi, suñu borom moom moo am fayal na leen fay, parce que taxawu nañu vraiment.